Allah tey le 11 Arfan. Cheikh Super Diamono mi ngi fecc de, daa mel ni daa am confiance. Cheikh, nuyu naa la, ziar la.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yonent bi, julli si yonent bi, di sant samay ñaari waajur bu baax a baax, di nuyu waa Géejawaay, di ñaanal sama papa Mor Faram fa mu nekk gënal ko fi mu jugee, di ñaanal sama papa Baydi Sey fa mu nekk gënal ko fi mu jugee, di ñaanal sama doomu ndey, sama mag, sama xarit Baye Gueye, maa ngi koy ñaanal fi mu nekk gënal ko fi mu jugee. Pape Sakha Dior, sama mag, sama xarit, maa ngi koy ñaanal aussi fi mu nekk gënal ko fi mu jugee. Di nuyu ñu ma àndal ñëpp, sama mag waagi maa ngi koy nuyu, sama Zimo Ama bébé Ama, sama mag góor yi maa ngi koy nuyu, sama grand, sama mag, sama xarit, sama doomu ndey Mambay, di nuyu waa Tëngéej ñëpp, waa Rio, bàyyuma kenn, képp ku dëkk Tëngéej maa ngi lay nuyu. Sama doomu ndey daa bàyyi sama lépp ñëw ànd ak man, accompagner ma. Sama gars yi aw ma seen fay, ñoom Pam Malick, gars yi ma àndal ñëpp, rawatina ak sama mag góor di nuyu baata aussi bu baax a baax, sama gars yi ma àndal ñoom Ousmane Bouki.
Am na solo.
Waaw, di nuyu aussi sama papa Prési Paté depuis Italie.
Tey nga ñëw fii ci arène nationale war a jàkkaarloog sa adversaire Boy Seye numéro 2. Tey Cheikh Super Diamono nan la ñëwee ak lan la nar fas yéene wax ak ki nga xamante ne mooy adversaire?
Waaw, dañ ñëwee dal ak tey, suñu yaram day xasan instant yi.
Ah.
Barke alxuraanu karim.
Mel ni combat bi yéen ñaar dafa yàgg.
Combat bi daa yàgg. Man bu ma sañoon combat bi tey lay nekk. Bu nekk doon Boy Seye 2, bëri naa bëre bërewaat. Man ñi ma soxla daa bëri, ñi yaakaar si man à part Yàlla, ñi yaakaar Yàlla yaakaar ma daa bëri. Combat bi dafa maa téye si lu bëri. Su ma sañoon combat bi suba lay nekk.
Suba.
Waaw, parce que man teguma sama bët si Boy Seye 2.
Mu mel ni da nga xeeb Boy Seye 2.
Non, xeebu ma ko. Man combat bu métti laa jël, combat jànk laa jël, parce que man bugguma lu nooy, damaa bëgg a nekk champion, damaa am fu ma teg sama bët. Soxloo ma jël benn combat boo xamante ne daa nooy. Su ma jógee si Boy Seye 2, lu ne nder laay jëlaat.
Lu ne nder, lu ko gën a tàng.
Lu gën a wow laay jëlaat.
Kon jàpp ngeen da ngay génn ci Boy Seye nii.
Incha Allah Boy Seye 2 si kattanu Yàlla, bu ko Yàlla mayee tan, may ko tan, may ko fekkee, may ma tan, may ma fekkee. Man combat bi bu ma tanewul sax damay bëre, te incha Allah Boy Seye 2 dama koy duma daan ko. Bu ma tanewul damay ñëw bëre si.
Cheikh, lan nga yaakaar, entraînement wala mystique wala lan la? Da nga am confiance?
Xale laa, damaa liggéey, damaa nekk ak samay mag su mel ni Moussa Dioum 2, waa ji bu notaire, nekk ay ñoom bébé Ama, xam nga ñu accompagner ma ak Bou Siteu, ma koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Ñu may accompagner di ma teg lu métti. Xale laa man, du ma mag, xale bu ndaw laa. Kii nu mën a def ba am doole, man mën naa kaa def ba bëgg a doole ñaari yoon, te buñ simee ko ngay xam li ma la wax. Arbitre bi moo ko fi bàyyi si kattanu Yàlla suñu borom.
Lan nga koy wax? Mi ngi jàkkaarloo yow.
Boy Seye 2, lu ma koy wax mooy lu mu liggéey doyul. Man dama bëgg mu simeeku, ñu ne moo ëpp doole, mooy favori, ma jàpp ko, duma ko, daan ko. Di nuyuwaale aussi sama benn papa, dama bëgg mu jàpp si combat bu baax a baax, Cheikh Alassane Niass, Cheikh Alassane Sène, Cheikh Alassane Sène doomu ndey wulli, maa ngi koy ñaan mu ñëw jàpp si combat bi, jëndal ma ay billets. Soxla ma xaalis, soxla ma dara. Cheikh Alassane Sène, sama papa, sama lépp, doomu ndey wulli, maa ngi lay woo si combat bi nga ñëw jàpp si baax a baax. Di woo sama papa ki nga xamante ne Géejawaay bu demee ba commencé, booy yi ndaw yi bu ñu demee ba am commencé am liggéey, ndaw Géejawaay bu ñu demee ba commencé am liggéey, moom moo tax, muy Lat Diop, directeur de l'ONAS.
Moom nga sol nii daal.
Papa Lat Diop, non, kii Assane, kii sama papa Kanj la, mais père Lat Diop maa ngi koy woo mu jëndal ma ay billets. Soxla ma xaalis, man nañ ma jëndal ay billets, ma ñëw mobiliser stade bi. Lu benn mbër musuta mobiliser arène nationale, ay billets kese laa soxla. Soxla ma xaalis si poche.
Mais nan nga gisee gala bi Assane Ndiaye tëgg gala bi?
Non, journée boobu journée ndam déer la. Moo tax Boy Seye 2 ma bëgg mu ñëw wane fulla ak fayda, ñun ñu jël meilleur de combat de la l'année.
Combat bi tax ci combat bi nekk seen.
Loolu laa bëgg a bëre. Moom bu ko bëriwul, man dama koy bëre, ndax damay xeex, damay bëre, naxantew ma de. Boy Seye 2 naxantew ma, da ngay xeex, da ngay bëre.
La ilaha illallah.
Te li ma am dama koy jël par force. Moom nee na dof la, man mbaam àll laa.
Lay wax supporter yi pour le 11 février?
Samay supporter pare nañ. Li si li nekk si buntu bi, barki Seydina Mouhamed, munu ma laa wax ni mu toll.
Kon da laa gunge si.
Yoruma xaalis man, benn lañ ma may. Ñi nga gis nii ñëpp dañoo jënd billet. Ay booy yu bëri ñu ngi si buntu bi, damaa déplané wu sax. Mais le 11 ngay gis lu garaaw, incha Allah. Yàlla nañ Yàlla may tal ak fekkee, may leen ko yéen ñëpp. Mais yéen it ñoo ngi leen di ñaanal ngeen dem ba yor seen yëfu bopp si kàttanu Yàlla suñu borom, parce que yéen lii ñiy jëmale làmb ci kanam, yéen si ngeen bokk. Di nuyu sama yaay bu baax a baax ak sama maam. Sama yaay maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak sama maam, maa ngi leen koy ñaanal ak mboolem julit. Sama yaay day sonn si man.
Mais Cheikh, yaa ngi ñàkk de.
Non, damaa pare. Déggoo ma, damaa pare, barki leeru alxuraan. Man sama yaram day xasan. Contact laa namm, contact. Waxuma la contact bu école ba de, contact bu fii arène nationale.
Ko arène nationale.
Billaay wallaay.
Rendez-vous la.
Le 11 février.
Ay ca mbokk yi, gis ngeen Boy Seye, siyaar naa la.
Waaw, maa lay ziar.
Di sant Yàlla, julli si yonent bi, di ñaanal sama papa fu mu tëdd daaxal ko fi mu jógee ak bépp jullit. Di ñaanal sama yaay, Yàlla saxal ko fi. Di nuyu waa Daaru Musi bu baax a baax. Di nuyu sama sëriñ, sëriñ Xalil Mbacke, caatu borom Daaru Muxti. Di sant maam borom Daaru Muxti, di ñaan Yàlla saxal ko fi. Di sant waa Kër Massar yëpp. Di sant sëriñ Jibi Gueye Mbour, borom Yàlla, borom tawféex, sama xarit, suma lépp. Sëriñ Jibi Gueye borom tawféex, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Macha Allah.
Di sant sëriñ Seex borom Kër Mbay Fall, borom Yàllaay buur. Sëriñ Seex, combat bi sa combat la, maa la si woo bu baax a baax a baax, sama sëriñ, sama xarit, sama papa.
Mais
Di ñaanal Mama Lamine 2, Yàlla may ko ndam si combat bi mu dëgmal. Di sant fils de Aldo, di sant Papa Sita yalmin bi, di sant Ndiasse yoole yoole xule.
Di nga sant ñëwal ma ne.
Waaw.
Tey da nga ñëw ci arène nationale fas yéene jàkkaarloog sa adversaire muy Cheikh Super Diamono. Tey lan lan mën a xaar ci Boy Seye 2?
Waaw, signature rek, mu wax jox ma ma wax, wala ma wax jox ko mu wax, wala ku nekk wax dem sa yoon, parce que lamb ji du tey.
Le 11 la.
Le 11 février la. Tey dañu ñëw juste que pour présenter wu jaay combat bi, mais moom na dal te xam ne lamb ji du tey.
Mais nee na yaramam day xasan.
Déggoo li ma la wax, bu dee xasan mu dem seen waa kër ñu wokkal ko ko.
Mais nee na bu sañoon sax combat bi doon tey ñu sifflé ko léegi.
Déggoo li ma la wax, na dal, loolu yëpp waxu combat bi ñàkk a nekk tey la. Na dal, combat bi du tey.
Mais lan lan mën a xaar ci Boy Seye numéro 2 pour le 11 février?
Boy Seye bu feebar, bu ës, bu dof bi.
Ah.
Bu wopp bi.
Mais ñu gis yéen ñaar seen combat bi dafa yàgg.
Combat bi yàgg na torop, mais namuma dara. Maire Dieynaba Ndiaye responsable politique la, Kër Massar la nekk. Dundewut sax politique, da koy dundal. Dundewut politique, day jàppale jeunesse su Kër Massar yëpp. Maire Dieynaba Ndiaye suñu fierté. Maa ngi koy woo si combat bu baax a baax.
Mais sa adversaire, mais Cheikh Super Diamono moom nee na le 11 loo def daanu, boo bëree daanu, boo xeexee daanu.
Wala doo ma dégg yow.
Loo wax?
Combat bi. Combat Saliou Lam la, Saliou Lam sama rak. Combat am la. Lu mu ne ma defal rek loolu laay def. Saliou Lam ñu gën ko Saliou Jong, ñu gën ko xam Saliou Lam.
Waaw.
Lu mu ne ma defal loolu laay def.
Mais bu la nee xeexal ak Cheikh Super Diamono, ñeme ngaa xeexal?
Ma dugg lekk ko ñu ànd ñibbi.
Ah.
Waaw.
Mais sax xam ngeen Géejawaay nee nañ combat bi da leen a ñor.
Waaw, waa Géejawaay, Géejawaay dëkku làmb la. Dama leen di nuyuwaale au passage. C'est normal parce que Géejawaay la dëkk. Donc bëreewuma ak Géejawaay, Cheikh Super Diamono laay bëreel. Géejawaay dama fa am ay fans, am fa ay mbokk, am fa ay xarit. Moom tamit Kër Massar mu am fa ay fans, am fa ay mbokk, am fa ay xarit. Lamb ji du lamb dëkk ak dëkk. Lamb entre Cheikh Super Diamono Boy Seye 2 la.
Mais lan nga koy wax, loo koy yóbbante pour le Amoo loo koy yóbbante?
Moom aw ma lu ma koy wax. Dara, waxuma ko dara.
Looy wax say supporters?
Serigne Djili Mbacke laay woo, responsable politique APR Darou Mousty, di suñu Serigne, di ñu jàppale, di dimbale jeunesse bi yëpp ak Darou Mousty ak li ko wër, Serigne Djili Mbacke.
Mais noo gisee gala bi Assane Ndiaye tëgg?
Sama combat moo ma ñor.
Mais noo gisee gala bi, nu gala bi?
Ndiaye du tëgg lu naqari, lu mu tëgg mu neex. Assane Ndiaye lu mu def mu neex. Mais de toute façon maa ngi woo grand Pathé. Grand Pathé maa ngi koy woo si combat bi, grand Toumani Diallo maa ngi koy woo si combat bi bu baax, mu ñëw jàppale ma si combat Di wax daal rendez-vous le 11 février incha Allah.
bi. Woo de. Jeex. Bébé Diène, l'adversaire de Gackou 2, nuyu naa la, siyaar la.
Waaw, maa lay fay.
Ci loo ne?
Maa ngi sant Serigne Touba wóor.
Tey nga ñëw war a jàkkaarloog sa adversaire Gackou 2. Tey lan lan mën a xaar ci Bébé Diène?
Waaw, nañ xaar le 11 rek, instant lu ñu war a wax yëpp wax nañ ko grand, barki Serigne Touba. Nañu xaar ba le 11 ma wane sama bopp. Waaw, di ko ñaanal jàmm, taw féex. Waaw, ba bés ba rek. Di nuyu sama gaay ma àndal yëpp, ñoom Cheikh, ñoom Issa Gane, xam nga dañuy sonn si ma chaque jour, ñoo may yee damal entraîné ji, ñëw jël si ma ak ñoom Jéelaani boo yëpp maa leen di bëggee. Su ma limee damay jum gaan.
Mais lan lan mën a xaar sa diggante Gackou 2 pour le 11 février?
Waaw, ba le 11 rek incha Allah, yàggatul.
Ma ne mais Gackou 2 daa am lu mu ñu yóbbante ci yow. Nee na boo xeexee daanu, boo bëree daanu.
Waaw, incha Allah ba bés ba rek, xam nga moom góor moom boo ko ñamul doo ko mën a jugé, mais le 10 incha Allah dina xam lépp, barki Serigne Touba.
Le 11 nee na da ngaa fàtte géew, da ngaa gëj a bëre.
Waaw, baax na, le 11 damaa fàtte géew. Yàlla baax na.
Nee na boo xeexee daanu, boo bëree daanu, Bébé Diène waxal ak moom.
Ma duma ko daan ko.
Ah.
Barki maam Cheikh Fall bilaa walaay.
La nga koy yóbbante?
Waaw, loolu rek laa koy yóbbante, am jàmm rek. Waaw, am jàmm rek laa koy yóbbante.
Noo gisee gala bi nga xam ne moom la Assane Ndiaye taxawal?
Di ko ñaanal jàmm gaa, ndax loolu dafa rafet, suñu papa la, jeune la buy jàppale, xam nga, jeunesse bi. Waaw, ba ñu dugg si dara, xam nga. Bon, kooku dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek. Te man ak moom dañoo yàgg, di nuyu waa famille am yëpp. Waaw, di nuyu jabaram, di nuyu meeram. Waaw, di nuyu ñoom Fallou, ñoom ñëpp maa leen di bëggee. Waaw, di ko ñaanal Yàlla jàmm.
Mais yaakaar naa gala bi bëri na ay champion. Ku nekk ngi naan sama combat mooy dàq.
Est-ce que mën nañ xaar seen combat yéen ñaar dàq ci combat yi?
Waaw, parce que c'est normal, ku nekk sa sportif la bopp la. Mais nañ bàyyi ba bés ba, ku nekk sa boo sportif nga, lool ngay wax, da ngay ñaan Yàlla ngay jàppale grand bi, stade bi fees dell. Ñun loolu laay ñaan Yàlla. Mais di si woo waa Medina ñëpp, waaw.
Da ngay wax say supporters.
Waaw, di leen woowaat rek. Waaw, nañu xam naa ñuy jàpp, mais nañ si gën a jàppaat.
Yaakaar naa namm nan la.
Billaay maa leen raw, léegi rek yàggatul le 11 février.
Jërëjëf.
Incha Allah di leen nuyu, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla defal jàmm gaa ba lépp loo leen séntu si làmb tamit ngeen am ko.
Amiin. Jaajëf bébé.
Jaajëf waay.
Kontaan naa. Ayca Gackou 2, siyaar naa la.
Delloo naa ziar.
Te nga ñëw ci arène nationale, la moo fii sa teewaay?
Waaw, tey de dañuy am benn présentation fii rek, benn présentation bu ndaw rek.
Ndaw ah, sa digganteeg Bébé Diène.
Waaw.
Tey nan nga ñëwee ak nan ngay waajee le 11 février?
Waaye comme ni ñëw à la légère rek, ñëw ñu def présentation, après ñibbiwaat di waajal le 11 février. Xam nga ñoo ngi si ñooy ànd ak suñuy mbokk ak suñuy xarit, suñuy am di jàmm yëpp di waajal le 11 février bu baax.
Mais combat bi nekk combat boo xam ne ñaari xale la yoo xam ni lamb da leen a yaakaar. Est-ce que Gackou 2 xam na daye combat bi ak fu ko combat mën a yóbbu?
Waaw, combat bi moom lépp lu ñu si xaar, lépp lu nit di xaar ci làmb, séntu ko si combat bi.
Séntu ko ci combat bi.
Waaw, lépp lu nit di xaar ci làmb, ci combat, ci làmb rek, séntu ko ci combat bi.
Mais sa digganteeg Bébé Diène dafa bëri coow, lan la coow loolu, lan moo ko waral?
Waaw, moo dafa neex, moo tax coow lu bëri. Dafa neex moo tax coow lu bëri.
Mais mu ne dafa duggoon Géejawaay juum duggaat fa, bi ba moom xalaatu fa jëlee defet.
Kañ la fa duggoon?
Mook Càndum 2.
Càndum 2 moo ko daan. Waaw.
Nee dafa duggoon juum, nee na bi ba xalaatu faa jëlee defet.
Day daanuwaat.
Loolu nga gis yow?
Waaw, loolu mooy am incha Allah.
Lan la mën a xaar seen diggante ñaar, xeex wala bëre?
Nañ séntu lépp, xeex, bëre, lépp lu làmb di, lépp luy neexal làmb rek, tënkal loolu rek, tënk na lépp, nañ ko xaar.
Da nga koy yóbbante moom Bébé Diène?
Bébé Diène li ma koy wax bëriwul, moom na ñëw rek ni mu def, ni mu daan def. Moom champion la, nam daan def da daan ñëw arbitre sifflé mu ñëw dox sa kaw dóor la daan la, wala mu dox sa kaw bëre du daw. Même bu combat am di yàgg sax dina bëre quoi. Loolu laay xaar si moom.
Da ngay wax say supporters pour le 11 février.
Supporters yi pare nañ. Le 11 combat bi moo yàgg sax, combat bi dafa yàgg torop xam nga, mais ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax a baax. Waa Guédiawaye gi dina ñëw, waa Pikine dina ñëw, waa Cité Barak, waa marché Pënd, marché Sam, marché Ndiarème, marché Bees, marché Fij mi, Golf, ah Cité Aliou Sow, Guédiawaye gi yëpp, Yëmbal, Caaroy, ñëpp a ngi waaj combat bi, na ñëpp ñëw. Waxi naan 3 sama waa koñ, waxi naan bu yëpp 1 ba 1 ba 1 ba 1 ba 3, maa ngi woo ñëpp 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 ñëpp. Waaw, maa ngi
Kontaan. Na nga gisee gala bi Assane Ndiaye taxawal gala bi?
Non, lamb jooju si la ñuy di mandee lamb, si la ñuy mandee lamb. Combat yi si am musul am, combat yu neex la tëgg, ay combat jàng, combat yu neex la tëgg. Kontaan naa si yow.
Boy Dakar a ngi nii, l'adversaire de Ronaldinho. Siyaar naa la.
Waaw, delloo ziar. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant ñu ma àndal ñëpp, ku mel ni Aïdara Mbacke Niass ak ñoom Aba, ñoom Brick Plein, ñoom Papa ak ñoom Iba, ah di gërëm sama waa écurie bi, di gërëm sama papa Père Diakhaté ak collègue am yëpp, di gërëm Moussa Niang bu baax a baax a baax tamit. Waaw, di gërëm waa ñaari tali bi yëpp, Grand Dakar Biscuiterie, di gërëm waa Kaolack, Kër Madiabel, Lamaram, Par Sare, Ndiawla, Alkaati, Sëñu Ba Faye, Sëñu Amad Fall, ah Kër Omar Bambar, Kër Omar Pël, Saare Ngolo, ah di gërëm ñëpp, waa Sangel, Sika Troupe, bàyyiwuma kenn, kumbal, waaw.
Tey nga ñëw fii ci arène nationale fas yéene jàkkaarloog sa adversaire Ronaldinho. Tey la leen mën a xaar ci Boy Dakar?
Waaw, lu ñu mën a xaar ci Boy Dakar mooy lu ñu namm ci moom rek, mooy bëre, xeex, mooy lu tax nga nit ki dagg tike ñëw wane ko.
Mais Boy Dakar lu ko dugal ci Ronaldinho?
Lu ko dugal?
Ci Ronaldinho.
Bëre rek, teral samay waajur. Waaw, loolu moo ma dugal ci moom.
Mais ñëpp na combat bi dafa combat bu metti la seen diggante yéen ñaar.
Waaw, Combat bu métti la parce que ñaari bande la, ñaari bande bu mu daje day métti, mais nag foog kenn jàll quoi, mais man maa jàll bu soobee Yàlla.
Da nga yaakaar day yomb? Yow yaay jàll.
Incha Allah.
Lan la dee?
Lu ñu ma dee dafa bëri de. Sama yaay maa ngi koy sant di ko gërëm. Sama yaay aw ma fayam. Waaw, sama yaay yàlla na ko Yàlla bàyyi fii lu yàgg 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 ak mboolem yaay booy ci barke Seydina Mohamed. Sama papa tamit maa ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi lu yàgg yàgg yàgg. Sama famille, sama rakk Fan Matam maa ngi koy sant di ko gërëm. Aïcha maa ngi koy sant di ko gërëm. Waa Kunun, sama rakk yu nekk foofu yëpp, Bàcc Yusu, Ibrahima, bàyyiwuma kenn, waaw.
Mais Boy Dakar, yaakaar naa la 11 moom amul combat bu yomb. Ku ci nekk yaa ngi xëccoo naan sama combat ya dàq. Lan lan mën a xaar sa diggante ak Ronaldinho?
Sama diggante ak Ronaldinho moom, li ñu ci mën a xaar dina bëri trop, dina am tuus mu neex, dina am xeex bu neex, dina am bëre bu neex, te man maay daan incha allahu rabbi. Waaw, si kattanu Yàlla ak yonent bi dinaa ko daan jël bu rëy.
Mais mën nañoo xaar Boy Dakar bu xeex ak Ronaldinho 5 minutes bu saf-saf.
Waaw, si moom la dépendre. Waaw, man loolu laa gën a bëgg, ma xeex moom 5 minutes boo xamante ne après ñu mi-temps ñëwaat. Su ko neexee sax bu ñu mi-temps tamit arbitre mën nañu ko Waaw, ñu continuer.
Ngeen continuer. Ñeme nga lu xotteeku de.
Déggoo ma de, mu suusa bone laamu taago pël moo wax loolu noonu.
Mooy lan?
Mooy ku ñemewul lu xotteeku doo falu mukk. Waaw.
Te dañ koo ñeme.
Waaw, pël nee na ɓinguel moƴƴi, Baba moƴƴi ɓinguel moƴƴi. Pël nee na Baba moƴƴi, nee na moƴƴi ɓinguel bonnetaake.
Ndeysaan.
Waaw.
Looloo la dal.
Loolu moo ma dal.
Ndeysaan.
Man du ma ñëw di yàq.
Mais nee na boo xeexee daanu, boo bëree daanu.
Mun nga gis Ronaldinho fu mu xeexee?
Ah, ma de nee na bi nag lay wane boppam.
Mun nga gis Ronaldinho fu mu xeexee? Xam nga caméraman nga, chaque jour da ngay jël combat.
Maa ngi fi kay sax.
Est-ce que yaa ngi gis mu fu mu xeexee?
Mais nee na ci yow la koy commencé.
Déggoo ma de, loxom heure añ lay jóg. Waaw, heure añ.
Wareeti bu ceeb.
Déggoo ma de, heure añ lay jóg, reer, ndékki, jeex na.
Loo koy yóbbante?
Déggoo ma de, Ronaldinho su ma la jàppee dinaa la def lu métti. Lu taxoon nga tiim micro yi di ma laaj, na nga ko dëggal. Combat bi nii, billahi wala sama baxan laa ci teg, bugum bañu ma ci dara, war na alxuraani karim. Parce que lamb ji tamit dafa am loo xamante ne il faut que ñu dindi ko fi. Ñu war a bëre, dañoo war a bëre ak ñoom, parce que ñu dañoo percé. Am naa 13, 12 combats, 11 victoire. Kon nag nañu may loxo ñu jóg ñu dem ci kaw.
Waneel sa bopp ci Ronaldinho.
Damaa wone ba sonn, damaa wone ba sonn. Saa yu ma jëlee mbër ñu ne tey mu rey ma, ma ñëw defaral kooku affaire. Pongal yi nañ ma jël, pongal yu bandi bandi fël yëpp nañ ma jël, ma defaral leen.
Mais nan nga gisee gala bi Assane Ndiaye tëgg Bawol Production?
Gala bi tournoi la ko waroon def, tournoi la ko waroon def, wóor na Yàlla.
Ngeen bëre seen biir yéen ñëpp.
Billaahi wallaahi, mais malheureusement benn gala la, benn journée la, mais Yàlla baax na, li si kanam rawali bët, tàng suuf jaan suuf yàgg yàgg daje.
Yeneen combat mën na fa génne.
Waaw, incha allah.
Kontaan naa ci yow.
Ala cadar.
Bébé Balla, nuyu naa la, siyaar la.
Waaw Naar, maa ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay, di wax auzu billaahi bismillah, gannaaw bi sant Yàlla, jul si Yonent bi, sant sama ñaar waajur baax, di sant ñi ma fi àndal, ku ci mel ni Moussa Seye ak Ibou Fall, di sant Siteu bu Diourbel, di nuyu Assane Ndiaye, di nuyu ñëpp, di nuyu Mokh Lamb. Naar, maa lay ziar.
Mais tey nga ñëw fii ci arène nationale, war a ñëw fii jàkkaarloo ak ki nga xamante ne mooy sa adversaire. Nan nga ñëwee tey ak nan ngay waajee le 11 février?
Waaw, comme ñëw ñu daan ñëw rek, rawatina nag bi ndax Assane Ndiaye dafa tëgg super gala bu saf sap, te dama cee war a wane sama bopp, waaw.
Mais lan lan mën a xaar ci Bébé Balla le 11?
Waaw, mooy li ñu daan xaar rek, liñ ko li ma tàmmal sama supporter, ndax waa Pikine yabuwuma leen, te lamb ji dafa am fu ma toll, dama bëgg gën a confirmer.
Gën a confirmer.
Waaw, ndax dama daan samay morom, ñuy dem di ma fiy bàyyi. Waaw, di wax na waa Pikine nag nañ ma jàppale ci combat bi.
Mais fi nga ko bëggee confirmer, est-ce que tàngul, Bébé Balla?
Non, ku li ngeer naan ku xas a war ñey, leneen loo war day ndaw sa bët. Man damaa xas war ñey ba pare.
Da ngaa war ñey.
Damaa war ñey.
Loo war day ndaw sa bët.
Waaw, ndax dama daan samay morom, daan ay Caatu Daawda Fall, daan ay ñeneen ak ñeneen. Ay ran Diop dóor fii tuuti pere mu daanu. Kon teg soog mënu maa jaaxal ci làmb ji. Bu bis ba incha allah rabi, li ma koy ñaan mooy bu mu def dara, nana ceel rek ma ñëw dox si kawam.
Lan ngay wax say supporter pour le 11 février?
Mooy li ma leen wax rek, mooy maa ngi woo képp kuy doomu Pikine, di woo waa Ginnaaw Raay, di woo waa Médina, di woo waa Diourbel surtout, di woo waa Xoji bu baax, di woo ñëpp. Waaw, di woo nee leen nag dañ jàpp nag ci combat bi na waa Pikine nag maa ngi soxla mobilisation bu forte, incha allah rabi, ñëw defee la ko ni nga ko daan defee, jàpp sama adversaire, du ma ko daan ko ci kàttanu Yàlla.
Jaajëf.
Naar, maa lay bëggee bu baax.
Ok Bébé Balla. Ay ca mbokk yi, gis ngeen ñu ngi toog ak Petit Niang 2. Mbër, siyaar naa la.
Maa la dellu siyaar.
Ci loone?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Tey nga ñëw fii ci arène nationale war fas yéene jàkkaarloog sa adversaire. Tey nan nga ñëwee?
Waaw, ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli seen bi, sant sama ñaari waajur, di sant sama ñaari waajur bu baax, di leen santaat, di sant sama doomu nday Taala, ñoom Saada boy pele bi, bàyyiwuma kenn, waa Buun Buun yëmbal Kamasaar, bàyyiwuma kenn, ku lëggum ku lim juum. Waaw, bàyyiwuma kenn, ñëpp am zik Omar Jola, ñëpp dafa bàyyiwuma kenn, Saada Taala yi, bàyyiwuma kenn, ñëpp.
Bàyyi woo kenn, mais nga war a dajeeg Boy Mulum.
Boy Mulam, waaw.
Boy Mulam, ah, yéen ñaar ngeen war a daje. Lan leen war a xaar seen diggante yéen ñaar le 11 février?
Waaw, di ko wax leen rek bu mu bàyyi ci xel.
Mooy?
Te am naa lu ma ko bëggoon wax, mais Yàlla dogal na ni ñëwul. Li ko téye Yàlla doon jàmm, dama koy ñaanal jàmm ba bis ba incha allah mu ñëw si jàmm.
Te mu leer ko ni barki alxuraan bu indee xeex dina xeex, bu indee bëre dina bëre, lu mu dina ko fekk. Ñun nag Yàlla dafa def baaxawuñ wax, mais nag xam ne làmb ji du yomb si moom.
Mais fan nga ko teg?
Fu ma ko teg, boo leen gëstoo xam, boo leen gëstoo ko Petit Niang 2 xam fu mu ko war a teg. Xam nga di xale bu ndaw.
Waaw, da nga di xale bu ndaw.
Di yaakaaru làmb. Buun jiital ma, ma doon doomu buun. Ay ndaanaan dongo ma dar.
Mais mën nañoo xaar ci yéen ñaar combat bu neex, bu tàng, bu bëri xeex.
Bu dëggalee boppam.
Ah.
Bu dëggalee boppam.
Ci moom lay dépendre.
Si moom lay dépendre rek.
Lan nga koy wax?
Na waajal côté yëpp, bu mu bàyyi fenn. Li ko teree ñëw na, Yàlla doon jàmm, Yàlla ko jàmm téye ba bis ba bala 11 jàmm indi ko fi. Ma jàpp ko, duma ko, daan ko. Bu bëggee nag ñu bëggal am ñu bëggal amateur yi, mu bëggal ay supporter, ma bëggal samay supporter, na ñëw dëggal boppam.
Mais sax xam ngeen bis bi ngeen di bëree yéen ñaar?
Waaw, xam ne bis bi bu baax, mais ñun bis jommuñu, parce que bés bëri nañ bis bu ne amaana nag.
Ngeen di bëree ci gala bu garaaw bu ñëpp di xaar, Sénégal di ko xaar, mu war a am le 11 février.
Waaw, loolu Yàlla dogal na ko, mais sant Yàlla rek. Waaw, dellu sant Yàlla rek. Te di wax ni tamit ñi mën a bëre ba léegi xamaguñ leen.
Ba léegi xamaguñ leen.
Ba léegi xamaguñ leen.
Yow mii ci nga bokk.
Làmb bu na ko moom.
Ah.
Làmb moo moom buun.
Foo teg loolu?
Buun moom làmb. Fu ma teg loolu, xoolal dugal buun rek, geneen ndaanaan yi fa nekk.
Mais yeneen gox it am na ay ndaanaan.
Ndaanaan yi fa nekk yëpp seen kull ñu ngi biir buun.
Ah.
Boo duggee buun yaa ngi fekk Petit Niang, Cheikh Maladio, Val, Jackson 2, Kirikou.
Ay champion nga fi.
Ay ndaanaan kese. Waaye ñë nem si Yàlla si fu mu nekkoon buun, Jackson bu mag. Ah, Rouge Bordeaux, buun ay ndaanaan dong la. Xëy na nag Yàlla fa def maanaam tolof tolof moom joomul doomu aadama.
Mais lan ngay wax say supporters pour le 11 février?
Waaw, di leen wax ñu mobiliser wu, bu kenn des, comme ni ñu daan def, comme dab rek. Ñoom ñëpp nañ ñëw da xam ni fañ ma tegoon, fa ma newoon, jógewu ma fa. Te dara bu soobee Yàlla, bu dul Yàlla mi def du ma fa jëlee bu soobee Yàlla.
Sa adversaire bu bëree?
Bu bëree ma bëree loo ko ba mu bàyyi, ma doo ko daan.
Su xeexee?
Bu xeexee ma duma ko ba mu tëdd.
Kontaan naa ci yow.
Billaay wallaay taalaay, di sant nag ñi ma jaabale bu baax a baax, sant Taala, sant Taali, di sant Saada bu baax a baax a baax, Mambala. Waaw, di gërëm, di woo sam papa maître Farba Ngom, ma koy woo bu baax a baax si lamb ji, ndax nañoo jàppale doomam bu baax, ndax lamb ji ni amaana mun naa ne lambam la, te si loxoom laa koy teg. Waaw, lamb ji daal lamb waa buun la, lamb sam papa la.
Jaajëf, kontaan naa ci yow.
Ñu dellu kon.